Bu dee wàllu droit nag, suba dinañ wax droit. De toute façon, ku mu neex ak ku mu naqadi, Ousmane Sonko dina bokk ci élection yi force. Man maa la wax loolu. Boobu la ko commencé wax ak léegi mat na 2 mois. Nit mënta tee Ousmane Sonko bokk ci élection yi. Yaa ko wax sànq. Yaa ni l'absent le plus présent.
Waaw.
Di teg ndawal, ku wax boole ko ci. Ku bëgg sa ceeb nit nga saaga ko.
Ku mer yaakaar moo la ko teg.
Ku mer yaakaar li moo la ko teg. Mais Ousmane Sonko, lan la defal waa Sénégal? Non, fan nga commencé? Lan nga fi def ci ay révélation, ci ay mine, ay exploitation yoo xam ni tey dëkk bi dafa ëpp ay abri provisoire, dafa gën a manqué ay bérébu fajukaay. Baye Moussa, est-ce que xam nga hôpital Fann, ça fait 2 jours amul ndox?
Ah oui.
Réanimation hôpital Fann amul ndox. Man maa la defal révélation boobu tey.
Oh.
Tey le 13 décembre 2023, man Diop maa la wax ni réanimation hôpital Fann amul ndox. Nañ ma weddi. Bii dem naa fa doon seeti way jur sama benn xarit. Nañ ma weddi. Prétexte naan benn tuyau bu jógee aw côté couloir de la mort ci université moo toj, moo impacté ndox mi. Ku mënu kon Fann mënuñu am ay réserve ba ñuy tawat réanimation. Réanimation Fann amuñu ndox. Yooyu moo tax ñuy wax changer système. Ñun bañuñu ñu jiite réew mi, bañuñu ñu dénk suñu moomeel. Duñu seeni ay noon. Ñun faraluñu ma Sàmba nii ma Demba, mais ñi nekk ci dëgg da ngay foog ni ñun ñoom la ñu faral, parce que dëgg moo ñu ñor. Tey yow mën nga gëm hôpital bu toll ni Fann, ñu naan la benn am na ci benn rek, benn département bu am problème ndox. Loolu nit mën na ko consommer. Et yow nga naan dossier Sonko dafa obsolète, parce que yow li ngay défendre moo obsolète, moo caduc, moo archaïque, moo dépassé. Parce que dañu war a toll ci réew boo xam ni nit sax mën nay faju te du fay. Dañu am réew moo xam ne les maladies chroniques kenn waratu koo fay, muy ay diabète, muy ay insuffisance rénale. Xalifa, tey képp ku am insuffisance rénale, boo amul million da ngay dee. Yéen a ngi fàttali ko fan yii passé, nekkuma woon fii benn émission, ma naan leen xam naa ay mbokk yoo xam ni seen tawat ñun dañuy cotiser suñu biir. Ndeysaan, boo gisee sax ku bokk ci moom, sa yaram dafay daw, ndax li ngay yéene pour def ko doog ko mënal. Nga bind ay demande, wax naa ko fii ci benn émission. Ndeysaan, mbokk ma leen wax sax mujj naa gaañu.
Oh.
Wallahi wal azim, ku bokkul ci famille bu nanti, boo amee insuffisance rénale da ngay dee. Te loolu temps yi Modou Diagne fekk, Modou Diagne Fada mii bi mu nekkee ministre de la santé.
Ci jamonoy Ablaye Wade.
Jamonoy Abdoulaye Wade, dañu ni woon dañuy fexe ba dialyse nekk gratuite. Baye Moussa, machine dialyse jafewul. État mun naa xëy wàcc ci 1000. Xalifa, 1000 machine doyul état bu Sénégal. Da leen a intéressé wul. Billaahi, ñoru leen.
Oh.
Bu ay privé nekkee fii, ay privé, man gis naa sama benn mbokk boo xam ne machine privée bi mu doon dem pour ñu defal ko dialyse, daf ko ni carrément amuñu sang. Ñu soog a xool ñi mu méngool groupe sanguin ak ñi am O plus comme man, ñu dajale suñu ay deret dem mayi ko. Ñu vidé ci ñun deret ba noppi, moom videel ko, defal ko ni ñu koy defee seen xam-xamu technique yooyu. Ñu toll ci réew moomu te ñu ni kenn du ko wax parce que intéressé wu leen. Loolu mooy solo si. Yow ñuy wax loolu, yow nga nekk di wax ay Ousmane Sonko xaaju te obsolète. Ñoom ñoo am système bu obsolète, dépassé. Parce que fii Sénégal nag, défendre lu dul dëgg dana fi xewi de. Fii Sénégal, défendre fi lu dul dëgg dana xewi. Billaahi, nouvelle ère upp na. Ku yebu teel ko consommer, forcément dina am changement ci démarche yépp. Gis nga démarche lobby yi nii, politique mais mondialisation, ñi am di gën a am, ñi ñàkk di gën a ñàkk. Doomu gaa yi am xaalis ak xam-xam di takkante, sama doom jomb sa doom, sa doom jomb doomu Khadija, yooyu dafay dakk.
Léegi nag ñi nga xam ne beneen sens bi lañ féete te bugguñu Ousmane Sonko am ndam, ñoom it bu ñu sañoon am ndam ci layoo bi, ñoom bu boobaa bu ñu yóbboo kalaame bi, li ñuy laajaat boroom xam-xam yi nekk ci yoon mooy ndax diggante boobu muy nekk en cours di xaar ñu koy àtte, Ousmane Sonko mën na cee bénéficier wu jot ay fiche am pour bañ délai bi passé am déet. Loolu.
Laaj buy samp la. Su fekkee dañoo àtte, joxuñu Ousmane Sonko, jox Ousmane Sonko dëgg, agent judiciaire de l'État interjeté waat beneen appel, dugal ko ci beneen anam pour toppaat ko ni ànduma ci dogalu àtte bi. Diggante boobu ndax dañuy annuler pour bañ a jox Ousmane Sonko ni ko xaaral verdict bi wàcc wala déet, wala bu beneen contraire bi amee ñu jox ñële Ousmane Sonko interjeté appel, ndax dañ koy jox ay fiche de parrainage wala dañ ko koy xañ di xaar dogal ba àtte, dogal ba wadd. Loolu ay question yoo xam ni yu ñuy laaj la, parce que lu mu ci mën di am doon Ousmane Sonko li muy laaj nañ ko dugal ci fichier bi, jox ko ay fiche am, mu bëgg bokk ci élection yi comme ni ay candidat bëggee bokk. Loolu muy sàkku nag dafa am date, am limite. Léegi bu procès bi di dem di dem di dem ay appel, lii du ko fi xaar. Kan moo ciy doon perdant bi? Kon Ousmane Sonko. Léegi nag loolu ay question la yoo xam ni ndax ñee dañu bëgg guddal bëre bi am déet, mais tribunal bi la ñuy xaar mu joxe dogalub àtte bi niki ëllëg. Mais kum ko ci jox, yoon may na la porox ndoll boo mën a ne ànd naa ci wala ànduma ci ak foo koy yóbbuwaat kalaame gi. Mais Ousmane Sonko moom intérêt bi mu ci am dëgg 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 mooy mbir mi jeex, te bu ci amee ndam suba mooy kii, bu ci amul ndam tamit mbir mi lu muy gën di dem moom la muy sàkku mooy bokk ci ay élection, jot ay fiche de parrainage am, calendrier électoral bi du ko xaar. Loolu da nga koy laaj ñi yore dossier bi, Khadija. Lu tax ñuy renvoyer, ñoom lañ koy laaj. Lu tax wàcce wuñu dogal bi ci saa si, ñoom lañ koy laaj. Beneen bi it mooy saa su ne ñi nga xam ne dañuy su dogal wàccee duñ ko respecté wala lu tax duñ ko respecté. Loolu it ñoom lañ koy laaj, parce que ñoom ñoo tiim dossier, ñoo xam lu ne ca biir. Avocat yi koy àtte ñoo xam lu ne ci dossier bi. Ñun les faits la ñu mën a
Mais le temps passe de.
Les faits muy temps bi, muy déroulement bi, muy schéma bi ni muy demee, mais la ca biir ñi ko tiim ñoo ko xam. Faits yooyu la ñuy jël nag ñun jàngat ko. Ak li xew soo ko boolee dina am lum la jox. Li lem woom lemul xel.
Dëgg la.
Waaw.